Le 28 décembre, le 28 décembre 2007, bis bi fi sëriñ bi bàyyi ko woon, boroom Xelkom, mu doonoon bis bu metti lool ci fii mu jóge woon, waaye nekk bis bu neex lool ca fee mu jëm. Bés boobu moo dellusiwaat tey. Barkeb Sëriñ Saaliw. Bismillaahi maa jugaat, saa xol bi moo nux nuxiwaat, ngir bis ba moo delsiwaat, demam ga Seexi Saalihu. Bismillaahi maa jugaat, saa xol bi moo nux nuxiwaat, ngir bis ba moo delsiwaat, demam ga Seexi Saalihu. Rabbu samaa i rek a sañ def lu ni mel, ñu dal di kañ. Lu man di doon nun sant nañ, santaale Seexi Saalihu. Kenn la moom ci ndaw yi lee, kenn la woon ci mag yi lee, benn la woon ci dun bi lee, kooka di Seexi Saalihu. Bisam ba moo dellu si tey, le 28 ci weer wi tey la wuy ji woon, bàyyeenu ay metit yu tar cey Saalihu. Shahru décembre bi la woon, le 28 mooy dat ba woon. Àdduna lépp àndu doon jooyal jàmbaar ja Saalihu. Rabul aras mi nu joxoon ku tedd ki nu àndaloon, mu jiitu daanu teg ci yoon wuleer jëlaat na Saalihu. Ñun noo ngi muñ booleeg di jooy, weetaay bi moo nu tax di jooy. Barzaqu ñoom talunu jooy, ngir noos ga am fa Saalihu. Salli wa sallim rabbina ala rasuli hibbina maal xadimi seyxina ak xalifaam bi Saalihu. Allahu rabbul alamin, man baay sa jaam may sakku ñaan ci barke Ahmadul Amin, may gën di bëgg Saalihu. Li may dagaan ci yow mi lee, nga teewlu lii te jox kële, mu teewlu ko ka jox kële, bam yaatu lool ngir Saalihu. Aalim yi maa ngi sàkkuwaat lixlaas yu sell bañ ci faat, araf wu tuut mbaa wala baat, ñu def ko yónnee Saalihu. Aalim yi maa ngi sàkkuwaat lixlaas yu sell bañ ci faat, araf wu tuut mbaa wala baat, ñu def ko yónnee Saalihu. Adey Sëriñ Saalihu.